Ñi nga xam ni ñoom la ñuy woowee militant première heure yi.
Voilà.
Allié wu première heure yi.
Allié wu première.
Instant bi ñoom ñoo mer ba futt. Maanaam les alliés de première heure, alaaj, ñoom dañu mer ba futtu. Nee nañ ñu instant bii nii, yëf yi faw ñu xoolaat ko ndax ñi nga xam ne ñoo mujjee ñëw, ñu occupé yëf yi.
Ñu ngi occupé.
Maanaam boo bëggee dégg dëgg ci gàttal, instant bi coalition Diomaye bi ci boppam moom moo yëngu.
Moo yëngu.
Waaw.
Pourtant suba la ñu war a créer parti bi de.
Coalition ba ci boppam, waaw, moom xam nga gis nga maanaam coalition ba principe dugalu fa nit ña. Coalition ba principe bàyyiwu fa nit ñi également. Boo gisee lii nii yëpp, maanaam chantage la.
Chantage kan?
Chantage bu gars yi def jamo Diomaye Faye. Parce que fi mu ne nii Diomaye bi nga xam ne mi ngi tiitaroo ni am na ngandi coalition, gars yi ñu ngi dugg si très massivement. Bu demee ban ni suba la ñu war a
amoon mbir mi.
Créer parti, jox ko tur, alaaji, mu dégg am ñoo xam ne ñi ngi naan buñ defal ni daan yëngal.
Waaw.
Loolu day yàq, xam nga day yàq seen image ak yooyu. Bu ko defee ñenn ñi nag du ñu bëgg loolu di am, moo tax te gars yi xam nañu loolu. Moo tax ñuy bëgg di yëngal alamu sax fan laa ko dencati woon waay. Moo tax ñoom bu ñu agsee fii nii rek di bëgg di yëngal, alaaji. Moo tax fi mu ne nii ñoom ñi nga xamante ni si nii ñoom ñoo njëkkoon a ñëw ci coalition ba. Instant bii nii, li gars yi naan ñoom, voilà, ñoom moomee vent. Instant bi ñoom dañoo moomee vent, maanaam dañoo àppoo vent. Moo tax ñuy lu mu tuddati waaye ana taxi ba waaye fan laa ko tegati sax. Moo tax gars yi di fippu, kenn ku nekk ci ñoom sëñ bi di naan il faut ñu gis ak Diomaye, il faut ñu toog ak Diomaye pour régler affaire, parce que yëf yi mi ngi bëgg a ëppi loxo. Léegi nag lii mooy li nga xam ne moom laa doon wax. Gis nga coalition boo xamante ni si ni du principe, du idéologie, du gis-gis, du lenn loo xam ni moom moo leen boole, du lu leer loo teg ci seen loxo, lu dul ne maanaam presque coalition pàccoo la, coalition séddoo. Saa bu ñu jubee lu ñu war a séddoo rek, faw nit ñi yëg ko, faw problème, faw jafe-jafe am.
Ak ku nekk yëngu.
Bul sonn, maanaam ku ci gisul sa bopp taxaw. Boo ci amee ñaar, ñett ba ñeenti morom nag, da ngeen di coalisé wu.
Boo ko xeex.
Bul sonn, te coalition bi dana gën a yëngu.
Déet waay.
Non, bul sonn. Xam nga Jomaay, gis nga Jomaay, maanaam ñi nga gis nii ñuy bajantu naan instant bii nii dañ leen a faalewul ak nangam ak nangam. Xanaa xamoo Jomaay, ñu bari ñi nekk ci coalition bi jamono ji nii di rëy làmmiñ di wax, wallaay Jomaay presque booy xool soxlawul. Ni mu dama dégg Sabara Ndiaye wax ci lu am solo, mooy que ni Jomaay ñi ko fekk si ñi jógee APR ak ñi nga xam ne nee nañu Pastef la ñu bokkoon ak ñooñu ñëpp, kenn ku ne di wax naan dem naa fekk ci Jomaay, gars yi di ko amplifier muy rëy. Wallaay bu ñu jëloon mbooloo moomu yëpp, mbooloom APR ak Pastef, tegal ko Jomaay ni ko tànnal, ñooñee di ko fekk ji du ci tànn kenn ndax soxlawu leen.
Soxlawul ñi.
Waaw, maanaam ñi nga xam ne ñooy démissionné, ñi jógee Pastef ak ñu jógee feneen naan dañuy dem ci Jomaay, di bind seeni lettre ba ngay dikk kenn yëgule, mais bi ngay dem moom fexe nga ba bind sa lettre partagé ko ci média yëpp naan dem naa ci Jomaay. Bu fekkoonte ni laa wax dañu teg mbooloom Pastef ñoom ñëpp ñu nekk ci ak ñeneen ñi ni Jomaay kay tànn fii ñi nga bëgg, Jomaay du ñooñee, Jomaay du ci tànn kenn.
Ñan lay tànn?
Mais ñi muy tànn xam nga ko, kàngam yi nga xamante ni seen i alaaji ñoom ñoo tax, ñooñu ñoo tax dëgg ñu naan kàngam, mais ñooñu lay tànn, mais pas waye waye yi nga xam ne kenn xamu leen, tojuñu fenn, ak ñeneen ñi nga xam ne jóge nañu APR rek feneen ak feneen, ñooñee ñëpp amu ci kenn koo xam ne bu doon Jomaay ci boppam la ñuy jox cëggal guyam ni ko kaay nga tànn. Ñooy di bajangu di dem di yuuxu, Jomaay du ci tànn kenn, lijjantuwu leen sax, soxlawu leen.
Kon loolu xanaa
Jomaay ténor yi la soxla jamono jii nii, te am ténor nag mooy jafe-jafe bi.
Mooy lu Ousmane Sonko doon wax que ne président Diomaye lam yaakaaroon ci séparation amul.
Punkal ñi. Sa waay Jomaay moo wax la dëgg, Jomaay moo wax la dara tey. Jomaay tey bu sañoon ci Pastef, bu demee bay quitté am Amadou Ba, am Amadou Ba moo nekkoon mandataire am, am Amadou Ba ci wetam. Bu demee bay quitté am Amadou Chérif Diouf ci wetam. Su demee bay quitté am Aliou Sall ci wetam. Su demee bay quitté am Yacine Fall ci wetam. Am mooy kàngam ténor, am Ngagne Demba Touré, ñooñu nga xamante ni si ni alaaji Nit ñi xam nañ leen tuuti. Mais yow ñi nga gis ñu naan quitté nañu di dem ci Diomaye, kan nga ci xam?
Personne. Loolu tur bi de xamoo ci kenn.
Xamoo ci kenn, Yàlla xam na ko, kenn nga ci xamul kenn. Ku ci génnoon toog ci plateau bu défendre Diomaye sax, nit ñi duñ la bàyyi xel. Maanaam ñooñu ci boppam la Diomaye soxlawul, Diomaye lijjantiwu leen. Léegi nag ñooñu tey ñooy toog fii di tympaniser nit ñi ak di jéem a rëy làmmiñ. Léegi comme que coalition bi coalition bi ànd pàccoo la, ànd séddoo la, mais ku sédduwul faaw nga jóg yëngal. Te ñoom instant bi Diomaye moo nar a gën a sonn, parce que Diomaye gars yi dañ ko nar a chantage.
Chantage.
Waaw, xam nga ku nekk ci di dafa nekk mel na ku jéem a concurrence ak Pastef. Donte ni concurrence ak Pastef moom sëñ bi mënta nekk jamono jii nii, tax mën nga koo jéem, mais man ko ci boppam mooy jafe.
Est-ce que Diomaye jàppul ne moo gën a pare actuellement?
Waaw, gisoo média yi, gis na Amadou Ba Pastef wax ci lu am solo. Gisoo média yi ni ñuy reprendre ñenn ñi nga xam ne ñi ngi démissionné, maanaam di jéem a réyal yëf yi. Gisoo ni yenn ci média yi ni ñu koy jéem a def.
Effectivement, moom kay dañ koy valoriser, xëy di la jox ay textes.
Yaa xuus maa ñàpp bu bàyyi ñu ni diw bàyyi na, dem na fekki Pastef. Ak loo nekk nekk xuus maa ñàpp, daañu lay reprendre pour wane ni rek gars yi ñu ngi bàyyi Pastef. Mais ci côté bi duñu wax mukk ñi nga xam ne ñooy dugg biir Pastef.
Am na ñuy dugg de moom. Am na ñuy dugg de.
Sayer Kébé, mon ami Sayer Kébé, xam nga ko, mooy élève la woon à l'époque, élève bi nga xam ni dem dëkkoon Mbour bi Macky Sall ji ñoon terroriste, moom la ñu njëkk a wax waxu terroriste fii ci Sénégal. Booba ñu bari, booba kuñ fi tudd terroriste, gars yi dañ koy gëm. Yàlla xam na ko, des fois dama koy kaañoo, ma ni ko sa waay, ma ne ko terroriste bi mu siiñ ndeysaan. Ma ne xoolal Macky Sall, innocent yi nga xam ne xamuñu dara. Ñii ay xoolal imam Alioune Badara Ndao, moom Yàlla moo ko dimbali rek, mais tey lal imam Alioune Badara Ndao mënoon na koo dal, parce que mu génnee jànkoonte nag lu ne. Moom Sayer Kébé boobu noonu, moom nga xam ni dafa ni woon moom il est apolitique, jënd na carte de membre am dugg Pastef. Xam nga lu tax? Ñenn soi-disant militants yi nga xamante ni si nii alaaji ñoom ñoo nekkoon Pastef di xëy di démissionner benn par benn. Loolee mu jàppee trahison moo tax moom dafa ni woon du moom il est apolitique, mais jënd na carte de membre dugg Pastef officiellement, jëndal jabaram, jëndal famille am.
Kooku dugal na moom.
Te loolu maanaam moom laa ci xam nga kooku sénégalais yi bari xam nañ ko. Moom laa ci cité nii, te pourtant loolu gisoo médias yi bind ko fenn. La moo tax médias yi du binduñu ni comme ni ñuy bindee bu Cheikh Mbengue quitté dem dékku seen micro yi, Babacar Sarr quitté ji dem.
Dem dégg ko.
Keneen ak keneen. Waaw, léegi la moo tax ñi nga xam ne ñi ngi dugg si. Waaw, la moo tax duñu dem également itam reprendre xibaar yooyu noonu, mais ñu fësal ko di wax ni bu diw demee fii itam diw bi dugg si na. Xam nga kii kenn dem kenn, mais kii moom dafa dugg si, dugal jabaram, dugal famille am.
Am ñu ëndaale.
Pour wax la ni la, bu 10 demee 300 dugg na wala 500 wala 1000 dugg nañ ci biir parti Pastef. Je te parle en connaissance de cause. Man ni ma wax ak yow nii, maa ngi ak sama contact yi, benn waay boo xam ne mouvement la yore. Diggante bërki démb ak démb ak tey, li ma gis alaaji muy saccu leen ci ay carte de membre yoo xam ni moom moo leen dugal ñooñu noonu. Yaakaar naa jege na 50.
Pourtant loolu war nañ koy wax de.
Mais médias yi duñ ko wax. Yàlla xam na ko, doo xam ni c'est concret, mais médias yi duñ ko wax. Mais benn xuus ba ñàpp génn, médias yi nii diw génn na, mais lii génn, lii dugg moom intéressé wu leen, mais lii génn moom moo leen intéressé.
Amadou Ba de moom souligné na loolu yëpp.
Voilà, léegi nag Diomaye, xam nga ci dafa nekk ci période defante ak Pastef. Moom fi mu ne nii li mu bëgg di dégg rek mooy gars yi ñuy génnee Pastef, mais jamais bu kenn génne ci coalition. Léegi nag gars yi nekk ci biir coalition ñoom loolu lañ xam. Ñoom xam naa ni Diomaye ak ñi mu àndal li ñu bëgg dégg mooy ñee nañuy génne fee, mais ñii ñi ngi génnee ci coalition moom du bëgguñu koo dégg. Léegi nag ñooñu également yi nag dañuy profité ci situation boobu noonu pour régler li nga xam ne moo di seen ay compte.
Moo tax ñu nekk ci chantage bi.
Bul sonn. Moo tax booy wër ko ëpp problème ci Sénégal jamono ji, xoolal Diomaye Faye. Moo tax waa Pastef ñii ñi même ñi des ci direction yi, Ku ci mën a démissionné yow, ndax Diomaye du la fa bàyyi, ndax Diomaye dafa am du ko téye lu ko ëpp doole jamono ji nii. Coalition Diomaye, ku ci jàppul ci dara bàyyi Diomaye. Li man maa la ko wax fii, bindal téye, ku ci jàppul ci dara bàyyi Diomaye, ak lu tax ci Diomaye ak lu laale ci Diomaye.
Ah, topp ñu ko pour Sénégal.
Sëñ bi, ñi gaa yi
pour jàppale ko, soutenir ko.
Gaa yi topp nit pour Sénégal xam nañu leen. Ñi topp nit pour Sénégal xam nañu leen.
Da nga jàpp ne daal décret bi ak poste bi moo tax.
Kese.
Ñu bari di dem.
Décret beeg poste bi rek.
Wala ñu bari des fa.
Décret beeg poste bi dong. Te gaa yi xam nañu ni gaa yi dañoo xam ne Diomaye dafa am lu mu leen soxlawee.
Ñoom.
Waaw.
Muy lan?
Mais mbooloo leen soxlawee. Diomaye ku ci amul mbooloo, kum yaakaariwul dara ci yow, soxlawu la. Léegi nag ñoom également itam, ñoom ci loolu la ñuy profité, comme que Diomaye daf leen a soxla, ñoom itam ñu soxla ko. Ku bëgg fu mu fanaan ak ku bëgg ku wéttali rek, tëjal néeg bi ju leen boole.
Loolu de daanaa ko dégg moom.
Donc tëjal néeg bi ju leen boole. Te gis nga parti bii ñuy créé, muy parti Diomaye bii nii.
Suba.
Suba ak jàmm ak salaam, déjà commencé na am problème. Mais gis nga gars yi ni ñu ci duggee nii, jàppal li ma wax, ni ñu ci duggee nii, noonu lañ ciy génne waate bu soobee Yàlla.
Parti président de la République.
Bul sonn, ni ñu ci duggee nii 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 nii, noonu lañ ci gars yi gëmuñu Diomaye. Ma wax la ko fii tey, Mimi gëmul Diomaye, As gëmul Diomaye, Serigne Gueye Diop ci boppam gëmul Diomaye, amul kenn ci ñoom koo xamante ni si ni gëm nga Diomaye. Décret bi mu yor nga gëm, décret bi nga gëm, mais gëmu Diomaye en personne, gëmoo ko. Macky Sall lu mu bon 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 bon, amoon na ay nit, ay leaders yoo xam ne dañu ko gëmoon.
Waaw, ba tey.
Wallaay du caaxaan, am na ñoo xam ne dañu gëmoon Macky Sall. Mais Diomaye, Yàlla dafa def ni moom kenn gëmu ko, kenn, personne. Loolu nag mooy problème bi léegi nag. Te moom gars yi xam na ni Diomaye il est minoritaire dans ce pays. Xam na ni Diomaye puusul paasul, demul fenn. Instant bii nii gars yi ni ñuy duggee ci quoi fi mu ne nii, ki mu neex mën ngaa dugg. Man mii su ma neexoon dem, mën naa dem dugg ci. Déggoo Sabara yaay démb lim nettali benn waay. Nee na ci am na ci DG la xamu koo xam ni daal décret moo ko yor. Bi ñu ko nommé, dem na louer appartement, yor ci famille ak ñoom ñépp. Instant bii nii dem na, maanaam dem na fekk ci Diomaye, mais ci ñàkk pexe.
Amul solution.
Amul solution, parce que nee na leb na banque te bu bàyyee maanaam problème mën naa am. Alaaj mu ni kon, mu ni léegi bàyyi leen ma ak Diomaye ba mu des 3 weer ma bàyyi. Waaye ñu nee na nañ ko bàyyi ak Diomaye ba mu des 3 weer rek mu bàyyi. Te Yàlla xam na ni bari na ci moom, am na ci bare bare joo xamante ni si ni.
Loolu baa du tax Diomaye.